Alaikum. Welcome back to my channel, guys. Guys, I'm wishing you all a happy Ramadan. Ramadan Mubarak from Barrifemme's Kitchen to you. I'm just gonna be doing quick recipes this Ramadan, just to like we always do it every year. Mbokk yi, Barrifemme a ngi nii, ñi ma doon laaj maa ngi, ñi ma doon seet maa ngi. Namoon naa leen ba nama ni ma leen namee. Waaye daal Barrifemme a del si ñëw defal leen ay xeeti baax baax ñu war koo àndal si Ramadan bi, ndax tamit mënuma seetaan suma jeeg yi nag di xala sona. Nee na ma gën a xam si biir Barrifemme Kitchen ni nga ko faral di defee saa su ne. So this is Gambian inspired taco. I'm going to be cooking with this shrimp. This shrimp on the side. I've got my guacamole and I've got my stuff for the fish cake. Muy sun xeeti fish cake bi rek. Lii li ngeen di use. Yéen a ma gën a xam lii si wàllum starter yi la rek, nga xam ne nag dinañ ko mun a def pour lekka ko, ndax feem yi foog ma dugga nag lijjantil leen ay feem, génne leen lu bees tak si Ramadan bi. Lu waaye di wuyoo nag daf koy nduroo naka jekka nag quand même doom de. Wax leen yow it ca toogu xale ba. That's 1 cup of flour. 2 cups. That's 3 cups, and I'll just add. That's 4 cups of flour altogether. That's half a tablespoon of salt, just a tiny whiny bit of salt. You don't want too much salt in it. Then we're going to mix this first. Gis ngeen, ñu def suñ sel ak farine. Su ko defee nag dañuy jaxase sel bi ak farine bi. Dinaa def mesure bi yépp si écran bi, nga xam ne ñépp dinañ mën a comprendre. Waaw, ñu daal nag di def tuuti ndox, nga daal di yëngal. Moom daal nii rek nga see nekkee moom, def tuuti ndox, daal di ko yëngal pour nga am pat, ndax soxluloo pat boo xam ne daa diis mbaa bari bagage. Pat bi daal na oyof rek nga defaat. So you're just gonna be adding little, little amount of water just to get a good consistency. So you just keep mixing it up, then add water. You don't add too much water, and make sure it's cold water as well. Okay, so gis ngeen, nii rek ngeen see nekkee moom. We're going to add, that's a tablespoon, muy kudu bi rek, ku gis ngeen sa zaari kudu bi moo nekk nii rek bin mesure. So ñu def moom ngaa ñu def benn mooñ nekka si noonu rek. Diwlin bi dafa gaaw a mun a ëppa, te loolu duy neexal sa crisp bi. Soo gis nga li nga see def dafa war a em. 2 tablespoon, muy ñaari kudu yi, ñu mooñ ba si kanam. Gis ngeen. So you just keep rolling it like this, making sure everything is mixing up nicely. By the way, I'm using normal flour, which is the plain flour. So don't use the self-raising because we don't want anything to be rising up here. So you don't need baking powder as well because it's just fritters. Muy rek suñ fish cake ni ko gaay dee ooyee. Xaw ma nag Sénégal naka lañ koy wooyee, su dee xam ngeen ko tam ngeen def ko si commentaire yi. Sa toogu xale ba la. Ok, ñu mooñ nii pare. So we're just going to add another teaspoon, tablespoon of oil, and that's it. Then we leave it to set. Gis ngeen, lii tax na mu bàyyende ko. Gis ngeen, nii na la danga see nekkee moom. Foog nga mooñ ko nag ba nga xam ne jaxasoo na, diwlin bi yëpp jaxasoo na pat bi. Boobaa rek nga daal di jël nag clean. That's it now. We don't want any air, so dañ koo fata rek. Xaaral ñu def ko nii. Gis ngeen, fata ko noonu rek, nga jël ko nag tegee ko boor. So that's everything done. Lii pat bi gaaw na, balaa dog di jot rek mun ngaa defar lu ndaw. You can do the math, seet rek li ma ko defee, nga xool li nga mun yow, lii doy pour yow nga wàññi. Gis ngeen, ñu daal di jël Tegee ni moom dem si yeneen xeeti baax baax. Sa toogu xale ba ba tey ñu ngi ni def nag suñ crevette. That's our prawns. This is the prawn sauce I'll be cooking. I'm going to be cooking it in butter. It's like a prawn garlic sauce, very nice. So ñu am fii suñ spring onion. That's the spring onion, jaba jambo, like I always say, my favorite word. Muy suñ oignon vert. Ñu am suñ persil, am suñ thym, muy suñ parsley and thyme. That's the crevette, which is the prawns. We've got black pepper, salt, garlic, and the red onions. I told you this is so flavorsome, guys. You should try this. It's absolutely more formidable. We've got this yellow bell pepper. It's always the best for seafood, especially for shrimps. So I really recommend bi. Couleur bi si kaani salade yi neex na lool si crevette. Daf koy jox guy boppam am na, ndax bu gris verte bi moo gën a saf. Kon bii nag moom oyof na, dina ànd ak crevette bi. Waaw, ñu dégg jàmm noonu, jàpp seen njàmbur. Ni ma leen ko waxee, ñu takku ni persil, ndax persil gën a sew naana fi mu nekk, takkootul ni naana. Ñu daal di def nag sun benn sauce sipa sipa guune mu. Voila guys, so we've got our ingredients here. We'll just turn the gas on medium heat and add the butter. Mbokk yi, ñu daal di def nii rek, yokk si sun benn beurre rek, def sun kuddu beurre yu yem. That's 1, 2 tablespoon. A bit of, yeah, that's 2 tablespoons of butter. Ñu ngi la ayee diw yu bari yu fat yi, mbaa nga use butter boo xam ne is less fat, ndax butter tamit dafa am, am na taste guy boppam si sipa sipa te daf. We cut them into these little pieces, you can see. Voilà, gis ngeen, dañ koy daga daga yu em yooyu rek yi ma leen woon. Jël sun prawns. This is uncooked prawns, so make sure you take the uncooked prawns. Ñëpp xam ne ne crevette dafa am ndox, muy sipa sipa. Moom la ñuy jël nag ñu xal koo fry tuuti ba ndox bi xala wàññeeku, because we don't want it to take all our flavor. So we all know that prawns has a lot of water on its own. So we're going to fry it a bit in the butter and make sure the water, until the water goes down a bit, then we're going to add all the other ingredients to make sure it's all flavored and nice. Halfway through, we're going to add our garlic now. I've added a tablespoon of garlic, muy sun eel. That's muy laaj bi rek. I'm gonna add half a tablespoon of ginger, muy gingembre. Ñu def sun ginger ak laaj. Moom lañ defagum nii. Waaw, bàyyi ko rek mu jeexaale ndox bi. Guu gi di door di caajagum noonu, yéen a ma gën a xam. Fi mu ne nag rekal baaba rekalaa fi tege de. Safal rek bem saf safa. Waaw kay, ñu bàyyi ko mu xala am kola tuuti. Su sipa sipa bi xalee am ko tuuti kola, then ñu door di si def yeneen di stir fry kook moom. So we're going to be stir frying everything. Aroma is everything. Magnifique. Right guys, so we're going to add our onions. I've used two onions, that's the red onions. Gis ngeen, ma jël ñaaram rek, diced it into these lovely sizes, and I'm going to be adding it now. So just make sure you add a decent amount of onion, or else it's going to take up all the flavor for the prawns. Okay, gis ngeen. We keep stir frying this with the onions. Let's leave it for 5 minutes. Muy oignon yi rek, oignon rouge yi moom leen jël def ko ci crevette bi. Ñu bàyyi ko nag rek muy saaf ak beurre bi noonu rek di dégg jàmm noonu. Going to add the ingredients now. That's the green onions, muy spring onions, sun oignon vert, ñu daal di ko ci def, and that's the parsley and thyme. So you can just take a pinch of parsley and thyme, add it to it for flavor purpose. If you know me, you know I love my pepper, Scotch bonnet pepper, muy sun piment bi. Ñu daal di jël sun piment, persil, def sun thym bi, def si oignon vert. Su ko defee daal di ko yëngal noonu nànk. Oh, sa français xale ba.
Ñu def sun poobar bu yem. That's oregano, normal herbs, just your normal seasoning. Yéen a ma gën a xam. Bu mu bari lool, bu mu bari, na em rek, ndax crevette dafa am cafka boppam. Every time ma wax ko, nii du seasoning yu bari, nii du so much seasoning. You can just, di nga am fi flavor bu neex, dina neex, dina healthy, te di nga ko mun a enjoy. So ñu def nekka cee moom nii rek nag, nanka nanka jàppa golo. So because of the butter has a bit of salt, I'm just gonna be adding a little amount of salt as well. Muy sun sel bi, ñu def sel bu yem. Ok, sel bu yem. Su la neexee mun ngaa defal nag sa safali boppa. Nit ñi nag fi mu ne ñu bari dañuy jéem a wàññi safal yi, di jéem a ut yi gën a natural. Right guys, so you can see we're having a really nice color here. Just to give it a bit beautiful color, I've just added one, this is not even a tablespoon. Muy sun soy sauce bi rek, def ko noonu rek pour jox ko couleur bu rafet noonu nanka. A little bit of soya sauce, and we keep stir frying. Finally, I'm just gonna add a little amount of water. This is just to make sure we've caramelized it enough. Waaw, rosi wun nag ay noonu, ndax rosi wun ko rosi yu metti, dañ ko bàyyi nii rek di ko rosi si beurre beeg saf-safali boppam. Yéen a ma gën a xam, defuloo si diw bu bari, te lii dafa safa safa saf ba bëgg a dee. Finally, I'm just gonna add our bell peppers, muy sun kaani salade yi nga xam ne ñoom it saf la def rek ba digga ba jàppa jàmburam noonu. Ngeen ma ba max may puus sa toog. We're going to stir fry it. Make sure the water simmers a bit. Fi mu nekk saf bi daal kenn weranteetu ko fi mu ne. Macha Allah. Te xoolal diw bi bu bari woon day jël cafka bi yëpp. Diw bi bariwul, saf na te neex na. Waaw, na yem nii rek. Okay guys, so this one here, we want it a bit sweet, so we're just gonna add half a teaspoon of sugar and then toss it. Okay, gis ngeen lii nag guu beneen guu laa génnee si sipa sipa bi, te den ko bëgg mu saf sàppa, am caaj di la wuyu fi nga ko wooyee. Moom pere na, ñu daal di ko tegee boor, daal di jublu si leneen. Absolument formidable. Voila, we're back again, going to move on to the guacamole now. So I've got my red onions here, chopped it into these dices, and that's a little bit of coriander just for that taste. Muy sun coriander, am sun oignon rouge bi fii, daal di dog sun avocado yi. That's our avocado, and I've actually removed the seeds from the tomato and cut it into these diced pieces. So we've got lemon here, obviously to give it that kick, and that's my mixed spice. It has black pepper as well, so I'll be using this. Actually mashed it up, so I'll just put this here. We add the onions, muy sun oignon tomato salad. Ñu daal nag def sun limon bu yem. Bu mu forox bi ëppa, waaye limon bu em. Ok, daal nag di ko yëngal. So I'm going to add our coriander leaves. Just Handful muy coriandre bi nga daal nag di jël yépp yëngal ko. Just a little bit of salt, give it taste. That's some black pepper, muy poivre, poobar. That's a tablespoon of olive oil. Ñu def bu M, which is a healthier option. Everything natural. Gis ngeen, nga daal nag rek di mos. It's simple and nice. Soo si buggee yokka sa ay yeneen feemi bokka, mun nga ko see def, waaye tamit bii daal xam naa ne yem na. We're moving on to the fritters we're making, muy sun fisket. Jaay ma fisket. So you can see, xoolal sun dough bi nooy nepp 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 nepp. Gis ngeen. So we're going to cut it in to few pieces, little pieces, and then take it one at a time. It is because we don't want a thick dough, so we're just going to take it out like this, cut it into these mini, mini, medium pieces. Then we put it on a plate. Gis ngeen, dañ koy daga daga yu yem yi rek. Danga make sure ne bum diis, ndax dafa war a mel ni frite boo ko kiiyee saafee. Gis ngeen, ñu jëlaati bi. Voila guys, so we're going to fry our fritters now. After cutting them into those shapes, make sure it's thin like I said before. So we're going to, gis ngeen, diwlin bu em rek, jarul mu tànga tànga boppa. You can cut them into your desired shape when you finish, but for now you can just fry them into these big pieces. Make sure it's crispy and nice. Right guys, so let's just turn it to the other side. Gis ngeen nim oyofee, diisul, moo waral rek ni nga ko defee. Soo toppee steps yi rek di nga am the right one. Oyof ba bugga dee, du téye biir, téye yu ëppa. Fataaya yi moo gën a oyof fataaya. Kon nag xam nga ne bii am na solo si Ramadan, sa starter table bi. Oo mun nga koo daga def ko ay size yi nga xam ne moo gën a ndaw tamit, fry ko noonu. Des na si yow ni nga ko bëggee rek, defee ko noonu. Don't want it to suck up all the oil. Ndig ni mu fi gën a yàggee noonu laa gën a jëlee huile bi. Kon nag dañ ko def rek ba mu em nii. Waaw kay, ñu daal di siital nga génnee. Voila guys, everything is done, quick and simple for your Ramadan starters. So we've got the shrimps here. It's so nice and flavorsome. I've got the guacamole here, and that's our fish cake. So you can see how crispy it is, so crispy and nice. I bet you can hear that. So I'll just add a little bit of this here and add the shrimps here as well. Thanks for watching. Subscribe, like and share.
Waaw doom de, sa oyofal tamit lan la nii
Sa oyofalu xale ga la. Waaw, ànd see Marème Boy, mu daal di ma defal yi rek xeeti baax baax yi, ne ma Barrifemme sa ndo tegookaay ndogu yi dama soxla oyofal yoo xam ne moom mooy loolu nga daal di def rek di sàjj def lu la Ah, dëgg neexul.
Bu ma doon oyofal yaa may sonal. Ba neexul nag.
Jonga ma ba nopp nag. Thanks for watching.